Mooy li ñu doon waxtaanee sànq, tolluwaay réew mi. Yaramu màggat la, foo ca laal day metti, wala cin luy baax la, benn ruq seddul. Tribune yéene kaay nee na jàngalekat yi dagg nañ seen i salaire, waaye tey fa ñu taxawoon la ñu gën a taxaw. Étudiants yi ña nga ca jàmbat ma, baykat yi ña nga ca jàmbat ma, transporteurs yi ña nga ca jàmbat ma, ambulants yi ña nga ca jàmbat ma, blouse blanche waa kër docteur ña nga ca jàngat ma, jàmbat ma. Tribune yéene kaay na le Sénégal sous haute tension, banqaas boo ci manti laal ña ngay ñaxtu. Secteur BTP bi moom dañoo nërmeelu, ñoo gën a dee. Nee nañ le front social partagé entre grève et grogne. Bu ñu grève bu ña ngay ñaxtu, ña ngay respecté ci suuf. Les transporteurs nee nañu soo moytuwul 3 jours yu nga xam ne dañuy gaare seen oto. Lépp si ñaxtu mi. Nee nañ ñii nga xam ne ñoo jàngalekat yi dagg nañu seen salaire, waaye terewul de. Démb maa ngi gis foo xam ne dañ fa doon def naa Ziguinchor la xaw ma fan daal, ñu ngi fa doon amal doxum ñaxtu ñoom it. Tribune yéene kaay ne fii la réew mi toll. Yaramu màggat la, foo ca laal dafay metti. Yéene kaay bi ne jàmbat li boole ci kër taskatu xibaar yi. Ak waa CDEPS bi nga xam ne d'accord ñu benn yoon ci doxalinu jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication ak loi bi jàll sa Assemblée nationale, CNRA mi ñu soppi jële ko fi andi CNRM. Waa CDEPS nee nañ doxalin gii ngeen bëgg doxalin nii ci wàllu média bi, coup d'état dëgg la. Te duñu ko nangu nag. Ñooñu Mamadou Ibra Kane ni ñoom ñoo wax ci Tribune yéene kaay, liberté de presse ci boppam lu ñu bëgg a faagaagal ci miim réew. Dinañ ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar. Tribune yéene kaay ñëw ci candidature président Macky Sall ci kuréelu mbootaay xeet yi du ONU. Je souhaite œuvrer pour faire de l'ONU une plateforme stratégique revitalisée. Daanaka nag li nga xam ne moom mooy yorin gi lu mu ci manti doon, kuréelu mbootaay xeet yi ak candidature Macky Sall, Macky Sall ma ngay campagne.
Dafa mel ni démb document bu ma koy gars yi partage ñu ko baax tey ci presse bi de. Soutien Alioune Tine ak centrale syndicale yi mag yëpp.
Waaw.
Waa CNTS.
Am na yenn kaay yu ko bind.
Ah, am na ñu ko bind, voilà, il apporte leur soutien à Macky Sall.
Ñoom ñëpp fu mu nekk ñu ngi bind sax ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. Ngir mu mën a
Voilà, dañoo bind président Bassirou Diomaye Faye pour mu jàppale Macky Sall. Voilà.
Mu bañ a ñaaw ci xare bi daal.
Voilà, oui.
Mi ngi nii Babacar Ba, société civile bi nee na la candidature de Macky Sall dépasse les considérations personnelles ou partisanes. Dafa jéggi yi ñuy wax nii yëpp.
Bien sûr, oui, enjeu bi.
Dafa jéggi lii yëpp. Mbirum Madiambal Diagne nag, demi victoire la ñu wax pour nguuru Sénégal. Mi ngi nii, en tout cas lu mu ci manti doon, ma nga fa des ba léegi. Ay avocat am dugal nañu recours ngir mën a casser décision bi nga xam ne rot na. Coowal borom ñaar tur yi, Tribune yéen kaay dikk na si.
Leen de dinaa la ko wax.
Ah.
Mbir yi de mun na dem 2 at ca kanam.
Ci beneen procédure.
Ah, yow ana Doro Gueye?
Waaw, ba léegi ma nga fa.
Ñaata at?
Dana waar.
Jeexagul de. Nii moom bu dee extradition rek. Madiambal moom dañ koy takk te indi moom. Waaye problème bi moom mooy procédure ya.
Mooy yàgg.
Ñoom seen affaire même bu dee.
Te lépp ci yoon la ñu koy teg.
Seen kii dafa yàgg.
Recours en
Ñoom jàpp moom c'est rare foofu.